Pape Malick Ndour sa waaja, ki nga toogoon ci wax sa xalaat ni liggéeykat la te ku ñu war a bàyyi xel la. Noo xaar Assane man.
Moom kooku du liggéeykat de.
Waaw, mais dama ne la man damay sukkandiku ci li nga ma waxoon. Xam nga man des fois nga am info yu ma amul. Bi ma déggee wax sa xalaat nga tagg ko ni nañ ko dooleel ndax vraiment mi ngi liggéey te mi ngi jàppale ndaw.
Pape Modou Fall laa waxoon, Pape Modou Fall.
Waaw, baax na kon ba tey. Léegi daal nee na.
Ministre de emploi.
Nee na état mi ngi tàllal loxo jeunesse bi pour ñu des ci réew mi, pour ñu mën a soqale réew mi, moom Ndour mii. Waaw.
Mais léegi moom lan moo tax teelu ko woon a wax moom laataa ñu defaraat poste? Lan moo tax ba mu déggee ñu ni état bi maam ndaw ñaa ngi dem, lan moo tax teelu toon wax ne ndaw ñi kaay leen ñu toog?
Waaw, léegi da nga koy poser question yooyu. Poser ko.
Waaw, lan moo tax ñi dee si géej gi ñëpp mosuñu koo dégg mu génn def si discours?
Waaw, xoolal sa caméra.
Am na ñu deewoon bu yàggutoo njaay côté Mbuur yi bañ leen di robi, gisuñu ko fa mu taxaw. Amul lenn loo xamante ni concerné na ndaw nga gis Pape Malick Ndour mu taxaw. Pape Malick Ndour daal day tëdd nelaw ba heure bu ko neex mu dem 7TV waxtaan ba doyal, demaat tëddaat nelaw.
Tëdd nelaw mooy ku liggéeyul de.
Waaw.
Kon amul ministère.
Ministère waaye Pape Malick Ndour lan la liggéey? Loo mën a teg loxo nee ma lii.
No xamu man na xaw ma ko.
Bañ nañ ko sax ba artistes yi naxta naxanteeg moom pour bëgg ñu jox leen xaalis ñu tëggal senes bi ñu kontaan daal lànk nga def si poosam.
Dafa lànk.
Waaw, du génn xaalis de.
Ah, est-ce que jox nañ ko xaalis?
Waaw, bañ a kaa jox xaalis.
État bi nattal na ko budget.
Nattal nañ ko budget pour ndaw ñi, mais ndaw ñi gisuñu seen bopp.
Léegi ana budget ba kon, Assane?
Ah, budget baa ngi si boppam, wax na dëgg foofu moom, wax na fi dëgg moom. Ñu ko jox muy denc rek ndax xam na ne day sóoraale ëllëg. Xam nga réew mi li ko tee dox mooy ëllëg. Bu fi liy jógee man pare naa sama dund ëllëg, sama njaboot bëgg naa ñu jekk. Rënk gi daal moom moo yàq réew mi. Mais nit ki buñ la joxee nga liggéey, da ngay liggéey rek noonu dem, Yàlla moo yor la sa kanam. Mais li tardé réew mi mooy denc pour ëllëg, bu fi li jógee fu ma jëmati, bu ma ñàkkee lii fu ma jëm. Mais ñàkk mënut a ñàkk. Mën ngaa yor ay milliards yaakaar ne tekki nga, nga jekki-jekki milliards yi réer wala mu tàkk wala mu doo xam fu milliards yi dugg wala nga dee ba ko fi. Kon liñ la liggéey loo liggéeyal nga dem sa yoon, Yàlla moo yor ñëpp. Nañ bàyyi yooyu te liggéey.
Mi ngi noonu, gars yi ñi ngi wax Assane ngoon incha allah. Gars yi nee na ñi ngi waajal ngoon.
Ngoon nee naan soj naa de.
Waaw, non, loolu moom sama yoon néew ci. Incha allah kon ngoon marché bi balaa commencé 5 minutes avant, Assane dina def benn commentaire am, daal di présenter joueurs yi. Kon ngoon mën ngeen a seetaan télé bu leen neex wala fu ngeen koy seetaanee, mais ngeen dégg seenum nopp Solution TV, Assane dina reporter match bi. Alaaji Pape Malick Ndour de la ñuy wax ni daal bi mu xëyee wax na, nee na ndaw ñi nag état bi ngi leen di tàllal loxo pour ñu toog ci réew mi mën koo liggéey te bàyyi mbëkk yeeg Nicaragua bi.
Léegati kese naxuti bay, loolu la wolof wax, du dëgg?
Waaw.
Tàllal loxo yi kese tamit teewut ndaw ñi. Ndaw ñi leen di téye lu wóor la. Waaw, parce que li mën a téye ndaw ñi, ndaw ñi ay ndaw lañ yoo xamante ni dañu bëgg a tekki, teral seen ak njaboot. Du dëgg?
Waaw.
Ñu dem ba ñàkk espoir ci réew mi. Maanaam amatuñu yaakaar. Maanaam kon képp koo xamante ni mës ngaa laale wala nga bokk ci ñi nga xamante ni bii tey yéen a yoreen réew mi diirëb Sénégal di am indépendance ba nëga ni, faillir ngeen à leur mission. Maanaam li ñu leen joxoon pour ngeen doxal doxut. Loolu mooy signifier li xew ci penc bi. Parce que ndaw ñi moom dañu wane ni réew mi doxut. Waaw, parce que ñi ñu dénk réew mi moom ñi ngi dox.
Waaw.
Waaye réew mi doxut. Loolu moom la ndaw ñi gis. Moo tax ñu ci bari abandonné, mu jaral leen lu ne. Bu demee nag ba nit ki mu jaral ko mu tayle bakkanam, dugg ci géej gi, xamut lu muy fekk, daal di xam ni daal dee wax ne naa yegg wala ma ñàkk sama bakkan moo ma gënal lii may dund.
Barsa wala barsa.
Moo lay wan ne la kon faillir ngeen à votre mission. Donc nag lii mu wax ni non seulement sax xam nga parensaay mbir mi day toll foo xamante ni fii danga naan naa génn rek wax, waaye doonut loo gëm. Xam nga tey lu mu waroon a wax ndaw ñi, doo leen wax ne leen toog leen. Da ngay wax ne politique gu jeunesse bi nga xamante bi am nga ko, moom ngay ñëw ne bàcc ci taabal ji, daal di ne état nar na lii ak lii ci ndaw ñi, comprendre nga, te dinañ ko tàmbalee nii ak nii. Maanaam mbir mi du ay wax, ay acte la yooy teg.
4 weer yi dafay xaj.
Waaw, mais ay acte la yooy teg yoo xamante ni moom ngeen di teg. Mais mbir mi doo wax xale yi toogal. Xam nga tey mën naa xale yi toog leen. Yow mën nga ko wax.
Waaw.
Mais ñoom ñi war a décider wutal ndaw ñi liggéey, ñoom waruñu wax loolu. Xam nga lu ñu waral? Dañoo war a jëf.
Ñoom lu ñu war a.
Ñoom dañoo war a jëf, nit ñi gis.
Léegi 12 at ku jëful ba.
Waaw, mais moo lay wan ne la kon duñ def dara.
Moo tax xale bi du ko déglu sax. Maanaam lii muy wax nii c'est perte de temps. Wax ji day nekk wax joo xamante ni bii tey da nga koy wax rek mu tàbbi ca ndox ma dem. Tàbbi na
Mais sama ne Alaaji, lu garaaw a commencé am. Man ki ma woo démb ni ma àgg na.
Waaw.
Ab place la yoroon di téléphone seen géejawaay googu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, place bu mag.
Waaw.
Dem na.
Dem na, waaw. Parce que léegi fi mu toll nii, attention, nit ñi, c'est que xam nga am na ñoo xamante ni bi tey benn espoir la ñu. Nee naa la réew mi dafa taxaw. Keroog rek Assane mi ngi may wax réew mi ni mu taxawee mooy nit ñi sax ñi fi nekk sax di liggéey di góorgóorlu, kenn ñemeetu la yëkkati xaalis bari jox leen ko. Parce que kooku ci jox da nga naan dem na Nicaragua.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Donc wóorutut.
Dëgg la.
Léegi fi mu toll nii ñooñu nga xamante ne bi at te pourtant am na ñoo xam ne xalaatu ñoo dem, ñu ngi liggéey. Mais yow yaa leen dut wóolooti.
Nga dëgg de.
Waaw.
D'accord, jaajëf. Waa marché Sokone nee nañu ñu ngi seetaan bu baax.
Liggéeykat yi war a nag ñoom it soppi doxalin. Xam nga tey jii fi mu toll nii tey sooy bu fekkonte ni xam nga tey moo tax gis nga réew mi dafa naqari gi mu naqari, mais bu dee da ngay liggéey tey jii, bu fekkente ni bi dañu war ne da ngay jox Assane Mesere, daf lay jox ab liggéey, moo xam lal wala dara, ngeen waxaale ba juboo ci prix. Yaa ngi dégg, juboo ngeen ci prix, mu même lu mu mën a dugal, même bu dugaloon sax 25% yi, léegi yow nga la ca des nga mottali ko sa xaalisu bopp, liggéeyal ko, indi livre, mu fay la la ca des. Fekk juboo ngeen.
Waaw.
Parce que fi mu toll jamono ji ñu toll nii foofu la yëf yi dem.
Waaw si.
Parce que nit ki dafa war a yor xaalis bu ngeen juboo ba pare mu liggéey, parce que sinon gars yi dañuy lool.
Léegi liggéey indi am.
Sa fi mu toll noonu loolu bu kiiwee, xam nga lan lay gën a sonal mooy nit ñi au lieu que ñu dem liggéey lu ji, mais dañuy jëndi.
Te jënd xew temps yi.
Waaw, te jënd googu la ñuy wutali nag, te bu ñu wutalee jënd googu, c'est parce que loolu yëpp am na ku doon toog mais sama booy bii de mën naa ko jox liggéey, waaye dootoo ko wóolu, da nga naan naa jëndi.
Aywa.